Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simbaleex ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne discours bi njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati ni ki samedi, yëgle kaay gi naan man moom la yëgle kaay yëpp xëyandoo wax ci. Les Échos yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam wax na ba noppi nag di défendre ka nga xamante ni moo di Sonko. Ay révélation, yëgle kaay gi naan man moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye day ne fekkul benn dara, rien, nada ci lu jëm ci wàllum fonds politique ci li nga xamante ni moo di ak dikkam ci pouvoir gi, ne fekk fi fonds politique. Grand pénal yëgle kaay naan maan ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi njiitum réew mu askanu sunu gaal def na li nga xamante ni moo di ab point. Wax na ba wax laa la wax li nga xamante ni moom la fas yéene def ci réew mu askanu sunu gaal. Dem na ba ci li nga xamante ni moo di contrat pétrolier yi. Ma ni contrat pétrolier yi ci jëmi boppam, moom Diomaye Diakhar Faye ne lépp lay négocier waat, du wàcc dara. Ubbil yéene kaay L'info, yëgle kaay naan maan moom kay ne dina ko négocier waat li nga xamante ni moo di contrat pétrole bi lee, te nag bu boobaa Sénégal sax dina ci gis boppam. Wax na ba wax ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi premier ministre mbile. Ñoom ñaar day seenu diggante, képp ku ci xaar ay wax joo xamante ni wax yu teguwul la mbaa ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu wérul la tëddi, man la kuy xaar mu yàqu, boo wattuwul di nga xaddi. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ci digganteem ak Ousmane Sonko, ma nga naan bu njëkkoon day moom sax du woon sama xarit, dañoo dem ba gis ne nag projet bi ngir mu jàll faaw nu doon ay xarit ci jëmi boppam, ndax dama neexoon moom Sonko ma di ko topp, di ko dégloo, ko bàyyi xel ndax projet bi le. Yëgle kaay gi naan man moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ca kaso ba la ñu doonee xarit, suñu xaritoo nag man ak moom bokkut ak xarit yi fi mas a jaar. Les Échos yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ba naan man nag ci jëmi boppam maa yor premier ministre bi gën ci histoire askanu sunu gaal, j'ai le meilleur premier ministre. Ubbil yéene kaay ba nga naan ko nag te nag dama naan ko nag sax nag bul lorñe mbaa ngay catu fauteuil bi, waaye ne ko jàkk tëw xef, xoolal fauteuil bi nga xamante ne ci laa toog, waay waay bul ko catal bët. Man ci sama jëmi bopp laa la wax, daaw naa sa ginnaaw ba sonn ngir rek nga doon njiitum réew askanu sunu gaal, ba mu tax nag foofa falaa ne ba nëgëni. Le Quotidien yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye day ne man ci sama jëmi bopp laa la wax, xam nga kan laay liggéeyal? Sonko. Te moom sax laay liggéeyal ngir mu doon président de la République Sénégal, ndax mérito na ko ca dëgg dëgg, Sonko mën na ko. Bassirou Diomaye Diakhar Faye de bàyyiwul dara. Yëgle kaay gi naan man moom kay daa siggi nag wax ak sénégalais yi, jàkkaarloo ak ñoom nag ni leen man ak maa mën a wax, xamal leen ko ba noppi nag daal di koo jëfee. Wax na ba wax ci li nga xamante ni moo di arrêté bi yokk li nga xamante ni moo di ndox mi ci réew askanu sunu gaal le 29 mars. Yëgle kaay gi naan man moom Bassirou ma nga naan yokkuteeg ndox mi ma gisoon bis bu amoon, sénégalais yi ci jëmi boppam kenn ku ci nekk bu xëyee benn yoon lay sangu. Cey Bassirou Diomaye Diakhar Faye bàyyiwul dara. Wax na ba wax ci contrat surfacturé yi nga xamante ni moom la fa fekk de, ma nga naan gisuma dara dara, tous rien, nada li ci lu jëm ci wàllu fonds politique, ñi fi jógee lépp lañ lekk. Kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam, bu amee ñu ko nangu, am na ñu ko lànk kandaar ni déedéet. Yëgle kaay gi di Laas naan maan Bougane Gueye Dany ca ñi xebet kàddu gi mu yëkkati la bokk. Yëgle kaay gi naan man moom Bougane Gueye Dany de ma nga naan moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitum réew mi ci jëmi boppam dicté préparé la def. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man ginnaaw sortie gi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye def de, googe la sortie lépp lu mu ca tabaxoon lu bari laa la wax, Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam déconstruire na ko. Ma nga naan les acteurs du système sont au pouvoir. Dem na ba naan sax marchand ambulant yi ci jëmi boppam dañoo contribuer ci départu Macky. Les Échos yëgle kaay yi moom naan man ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany la muy laajte mooy kaay ma wax la le 22% dong la ñu consommé woon ci lu jëm ci wàllum budget de la présidence bi. Moom day ma ngay laaj lu des la, ndax 22% lañ ci consommé woon, ana res li des ci xaalis bi daal la Bougane di laaj. Thierno Bocoum day fas yéene naa daje ak li nga xamante ni moo di taskatu xibaar yi ngir rek wax moom itam li mu xam ci discours gi le. Waa APR ci jëmi boppam ñoom itam ñi ngi waajal am ndaje tey jii bu mi di weesoo ngir wax ci li nga xam ne moo di discours gi le. Bés bi le jour yëgle kay naan man ginnaaw Bougane Gueye Dany, ki nga xamante ni moo di Mimi Touré wax na de, ma nga naan un président ouvert, serein et rassurant ci jëmi boppam la ñu am nañu sant. Aliou Tine naan aw autorité boo xamante ni day s'affirme sans faiblesse. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ba wax ci li nga xamante ni moo di déclaration politique générale populaire bi nga xamante ni moom lañ doon wax naan Ousmane Sonko de moom la fas yéene amal. Defatu ko populaire de, ca assemblée la ko fas yéene amale, ndax am nañ accord ci li nga xamante ni moo di mise à jour du règlement intérieur pencum ndawi réew mi. Le Peuple quotidien yëgle kaay naan man ci 100 fan yi nga xamante ni moom la amagul ci pouvoir gi, moom Diomaye ci jëmi boppam am na fi 11 promesses yoo xamante ni daa brisé, 11 ci ay dige yoo xamante ni gisagunu ko. Le Peuple quotidien ma ne ko wax ma ci tuuti, mënuma si criminalisation de l'homosexualité benn ngi noonu. Ma ne ko ak ban? Mënuma la suppression des fonds communs nekkatul ordre du jour de. Ma ne ko ak ban? Mu ne ma gisuñu benn solution ci lu jëm ci wàllu migrant ak ñi faatu ci li nga xamante ni moom moo di géej gi. Ma ne ko ak ban? Pas de sortie du franc CFA, pas de nouvel argent, gisagunu ko de. Moo ndax xaalis bi des na ko soppeem déet? Yëgle kaay gi naan man pas de mesure pour l'alliance des États-Unis du Sahel. Dem na ba naan des impôts, beaucoup d'impôts, encore d'impôts et toujours des impôts.
Ndaw impôt yu bori. Le Peuple Quotidien yëgle kaay jox kàddu ga ka nga xamante ni moo di Abdoul Mbaw, mu naa bu fekkente ni moom mi nga xamante ni mooy njiitum réew mi dafa mën a tute diriger réew mi la ci jëmi boppam na démissionné. Wax na ba wax ci li nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye président wax ci li jëm ci wàllum yokkuteg ndox mi. Moom Abdoul Mbaw de weddi na kàddu yi. Bougane Gueye Dany yëgle kaay gi di Le Peuple Quotidien naan maan wax na sax ba naan Ousmane Sonko ak Macky Sall seen ay daje yu bare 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 laa nemmeek, te nag yooyu la daje am naa ci preuve. Le Mandat yëgle kaay naan maan Bougane yëmul foofu, dem na ba naan gëm naa ni ñoom ñoo mënul boroom gëm sa bopp de kàddu yii lay yëkkati. L'évidence yëgle kaay naan maan moom kay Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam daa var discours Diomaye président bi la ci 100 fan yi nga xamante ni moom la defagul ci réew mi le. Ku wax lii wax la ca des, wax ju du bare bare bari ban fàtte ni nag am na mariage de l'année bu am ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man 3 fani mariage, Aby Ndour de teewul dafa absenté. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la de mariage u Zeyna Ndour bi lee. Les koy wax naan ma l'argent gaspillé, moom kay xaalis tuuru na, or ba yëngu na, jamaaya dara desul, xawaaree ka way waykat yi ci réew mi. Yëgle kaay gi naan man ñëpp daje ci bis yi la. Ubbil yéene kaay bi ca dëgg dëgg li mooy mariage de l'année ci mi xew kay bu jàllee képp ku defati da ngay toppandoo. Mam Fama Gueye yëgle kaay gi naan man Fama Gueye ci jëmi boppam nekk na Miss Sénégal atum 2024 bi moo ko gagné. Noir debonu Fatick bi yëgle kaay gi naan man gañ na leen, yóbbu na couronne ba fa nga xamante ni moo di ca Fatick. Lii day du sens mérite la ca dëgg dëgg Fatick am na ndam. Coupe du Sénégal, ndax xam ngeen ne waa Mbour Petite Côte gañ nañ waa Louga. Yëgle kaay gi naan man hee ñii de gañe nan. Espagne ci jëmi boppam laa wax gañe na Europa bi, am na ndam ci kaw Angleterre di 2 bal ci 1. Harry Kane ci jëmi boppam laa la wax joueur la boo xamante ni ba nëgë ne mi ngi ci digg ndëndëm. Laas yëgle kaay naan man ndax xam ngeen ne Donald Trump daa rëcc ci campagne électorale gi nga xamante ne moom la doon amal, aw bal lees ko tiire ci bu ko daloon monsieur ba mbaabu kumba dal ko de ko say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax kenn ku ci nekk ci yéen, di leen jaajëfal, waaye itam di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu itam bu baax a baax itam di leen kontaanee, di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew mbaa nga nekk bitim réew ak fu waay mën a nekk rek di ñu déglu. Siyaar nañu la bu baax a baax a baax a baax, jox la sa wàccuwaay, di la kontaane, di la wax ni nag ñu ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane daal encore une fois ak contentement goo xam ni am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem benn yoon. Waaw mbokk yi nag ñu nuyu bu baax a baax a baax, bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ci réew mi lee. Ah di bëggee nag sama xarit bi, ah Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo. Ginnaaw bu ma ko bëggee nag ma bëggee sama xarit Amadou Papi Diagne Mbouraake, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Saad Bouh Fall maa ngi koy bëggee, Maguette Cissé madame Touré borom bës bi, Daba Ardo maa ngi nuyu bu baax a baax. Koddu sama xarit bi Séri Serigne Saliou maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Caane buuru jinne itam maa ngi koy bëggee, moom moo El Maestro borom oto yi maa ngi koy bëggee. Baye Daan, Baye Daan Ndiaye Njere, Baye Daam Njàng maa ngi koy bëggee bu baax a baax di ko jox wàcc waayam borom njere. Ñoom daam ak ñoom Moussa Gaye yëpp, ah Aïcha Rasoul ñëpp rek, staff bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waay, di leen kontaane. Maa ko diggee, maa ne képp ku commenté ma tudd saw tur. Waaye Serigne Abdou Salam Sarr nag mbokk yi dafa am ak cant gu am solo goo xamante ni moom lay waajal di sant Serigne Saliou Mbacke, di ko defee ci jaxaay de ca këram. Ah mu nekk cant goo xamante ni nag mbokk yi nag man mii di seen xarit bi maa yor communication bi, xam ngeen ni nag yéen revue de presse bi ah waa baax na, revue de presse bi am na solo de. Man ci revue de presse bi laa xamante ak Serigne Abdou Salam Sarr, mu jël ma taf ma ci wetam, yëkkati communication am jox ma ko. Waaye saay gars yi nag yéen nag ah waaye yow sëñ Abdou Salam Sarr di ku baax, wallaay asim ku yàlla baaxal, mu yëkkati lépp lu jëm ci communication cant gi teg ko sama loxo. Waaw cant ga nag ñu séntu fa ay ndaanaan yu am solo. Waaw cant ga séntu nañ fa ay ndaanaan yu am solo ba Tektal ak jàmm moo ñoo xewle. Yée cantuk àllaa dawme lay doon, maa la wax lii moom kay mu ngoogu rek. Ah ñu nuyu ñëpp ñu ñuy bàyyi xel nag, képp ku ñuy bàyyi xel ñu ngi lay bégee. Waaw kay Maguette Touré madame, waaw Maguette Cissé madame Touré borom bës bi, ay sama xarit bi, ci sama xarit bi maa ngi lay nuyu di bëggee bu baax a baax a baax a baax sama gaay ñëpp. Waaw ñëpp bàyyiwuma kenn. Babacar Badiane maa ngi koy nuyu, Ami Jabaay maa ngi bëggee, Adja Khady Dramé di bëggee, Mamadou Lamine Ndiaye di bëggee, Michel Tine di bëggee, Omar Diallo, Aboubacar Dabo maa ngi koy nuyu sama waa ji fu mu ne, Aziz Fall, Aïcha Ndoom ñoom ah ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Aminar Mbacke Ndiaye sama nit yi démb yooyu du ma leen fàtte. Pulo maa ngi lay nuyu bu baax a baax di bëggee Abdou Kane, waaw Pulo, namm naa la de, ma ne namm naa la Pulo, message ma, maa ngi lay bëggee, di bëggee Mandiaye Dem, El Hadj Sakho, maa ngi koy nuyu, Deccaloo, di bëggee Binta Sarr, di bëggee bu baax a baax Khady Anne, di bëggee Fatoumata Bintu Diallo, Papa Diop, di bëggee kii nga xamante ne moo di Maysa sama xarit, maa ngi koy bëggee Ousmane Samba, maa ngi bëggee bu baax a baax Dame Kunta, Mamadou Lamine Ndiaye, Mamadou Lamine Seck, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Seynabou Thiaw, Seynou Thiaw, maa ngi koy nuyu, di bëggee Mamari Faye, di bëggee Serge John sama xarit, Bamba Seck ñoom, Cheikh Omar Diop ñoom, ay Bousso, di bëggee Mor Seck, di bëggee Saliou Sila, di bëggee Alioune Fall sama xarit la, maa ngi koy bëggee, jaajëf, di bëggee Mamadou Ñing, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw cum, maa ngi koy bëggee Fall Café, mbaa am nga jàmm, Maodo Kane, Baye Modou Yarde ñoom ak Baye Sall ñoom, Lahat Diop, Baye Sall ñoom, Malika, waaw, as seen ak ñoom ñëpp samay xarit lan, Daam Kunta, waa kër Mamour Ngóone, waa Bulfa Gàdd Ngay Ngule, kër Njaga Saar, Pirub Ndëri ba Kaolack, Ndangaan, Sédhiou ba Sikicoor, Matam ba Gosaas, Maas Puy, maa ngi lay nuyu, Lamine Touré, maa ngi bëggee Xaadim Lum Lumi sama saar sama xarit, Fallou Ndaw Couture, maa ngi bëggee bu baax a baax Baye Daam Sëy, maa ngi koy bëggee Cheikh Wade, ma bëggee Guèye Sam Seck, bëggee naa ñëpp, xanaa kontaane ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye di leen wax ne ba suba ak jàmm ak salaam mbokk yi, ci li nga xamante ne moo di lu am solo li leen di revue de presse bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Thiès Info ca kaw ca kanam ci lu baax. Merci beaucoup, chapeau.